Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haza al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haza al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu defee fajaru àjjuma mooy ànd ak yéen ci Arisaala. Arisaala ay jataay la yoo xam ne mi ngi jëm ci jàng sunu diine wala jàng fiq. Tabaarakallaahu, tolloo nag yéen ci tomb bu tudd noddu. Noddu, waxoon nañ lan mooy noddu, waxoon nañ ngëneeli nodd ak noddukat. Indi woon nañ ñetteelu tomb, te mooy bi nu yoonalee noddu, lu tax nu yoonal ko. Ñeenteel ba, nu ñuy nodde. Ñeent juróomeel ba, ñaar ñaar yi ne ci noddu. Tegoon nañ ci tomb nu ñuy liqaame. Tegoon ci tomb bu fekkee dañuy noddu, yow miy dégg nodd gi lan ngay wax. Ba ca tegee indi woon nañ tomb bu ñu noddee ba noppi looy wax. Juróom-ñeenteel ba, bu ñuy liqaam looy wax. Ab noddukat nu mu war a mel, indi woon nañ ko. Indi woon nañ noddu ci njëlbéen waxtu wi. Indi woon nañ li wóotale noddu ak liqaam. Yooyu yépp jaaroon na ci tomb yi. Ba tomb bii ñu mujje woon mooy ñu julli ba noppi am ñu dugg si, nu ñuy def. Suñu tomb tey, mbokk ñi déglu, yàlla jàmm yàlla nag yéen ak seen njaboot, mooy diggante nodd ak liqaam, ndax mën nañ koo tàqale wala déet. Al faslu bayna al iqaama wa salaa. Xam nga danañuy liqaam, diggante liqaam ak nodd ndax am na lu fa mën a doxam déet. Borom xam-xam nee nañ yajuuzu al faslu bayna al iqaamati wa salaa bil kalaami wa xayri. Diggante liqaam gi ak kàbbar gi mënees na fa doxale dara te du tax ñu baamtu liqaam ga. Wa in taalal faslu, nee na diggante ba lum sore sore du ko yàq. Nodd nañ ba noppi doxale fa dara. Tegtali boroom xam-xam yi ku mel ni Sayd Saabix day wax ne jël nañ ci Anas ibnu Malik radiallahu taala anhu, mu ne mas nañoo taxawal julli, sallallahu alayhi wa sallam nekk fa di waxtaan ak jenn waay. Uqiimati salaatu wannabiyu yunaaji rajulan fi jaanibil masjid. Liqaam ba noppi, alayhi salaatu salaam kàbbarut, waaye ma ngay waxtaan di déeyanteeg jenn waay. Nee na fa maa xaama ila salaati xataa xaamal xawmu. Waaw, nee na taxawulul julli ga lu dul nit ñaa ngi taxaw. Buxaari yi nettali na addis boobu. Waxaat nañ ne it ne alayhi salaatu wasalaam mas na di wax ak wala mas na ñàkk a yor njàpp ginnaaw bi ñu liqaamee ba noppi, mu dellu këram waaj jàpp delsiwaat bi dooni iqaama te taxawluñ julli ga. Ñaari wax yooyu Day wane ne kon mënees naa liqaam ba noppi imaam doxale fa dara, doxale fa dara. Usmaan ibn Affan asar ñëw na ci moom, ñu ne liqaamal nañ ko ba noppi, jenn waaye di ko diis soxlaam ca këram, mu waxtaan ca ak moom ba yeew ca dara, door a yëkkati loxoom kàbbar kàbbarub armal. Loolu benn tomb la ci noddu liqaam digganteem ak julli gi. Beneen tomb bi, azanun xayrul muazzin ratib, noddu goo xam ne ki koy def du bilal titulaire. Bu doon suñu réew lu lañ ko tuddee bilal titulaire, bilal numéro 1. Ñu ne bu fekkee jàkk ji mbaa jumaa ji dafa am ab noddukat, laa yajuusu an yuazzina xayrul muazzin ar-ratib illa bisni, kenn warta noddu te joxu la ndigal. Bu fekkee jàkk ji daa am bilal titulaire, kenn warta noddu te bilal titulaire bi joxu la ndigal. Waaw, tabarakalla, sunu bilal titulaire ba mbisaan jëng ci cité prestation daana ci waxtaan ak man, ndax l'islam léppam daf ko organisé. Moo tax ñëw ci jàkk rek daal di jël micro ba noddu, ndekete ki koy def amu ci ndigal. Bu ci amee ndigal nag te ndigal li ki ko jox nekk bilal titulaire al muazzinu ratib, kon su boobaa loola dagan na. Waaye jékki-jékki rek dem ci jàkk ji xool na yow waxtu jot na pour yow rek nga daal di kàbbar, nga daal di noddu. Ba ko mbokk ma defee ca kanam Cheikh El Hadj Abdul Aziz Dabbaax rahimahullah, da ko woo mu ñëw, mu laaj koy laaj. Waaw, di ko laaj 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 bu mu ko laaj mu ne ko ah kay, mu ne ko nag kon du noonu, boo ñëwatee ci jàkka fekk nit ñi di ne ci dara, seenu ñàkk noddu bu mu tax yow nga defe ne seen diine dafa manqué wala dañoo xeeb ba tax nga jóg di nodd yow te joxuñu la ci ndigal. Wala bokk waxtu wi jot na te bilal ratib nekku fi, ñu ragal waxtu wi faat, kon su boobaa mën nañoo jox ndigal kenn mu noddu ci palaasu mooy bilal titulaire. Waaw, mbokk yi, ñu ñëw ci beneen tomb boo xam ne mooy tomb bi mujj ci mbirum noddu, mooy yi ñu boole ci noddu te bokkut ci noddu. Maa udifa ilal azan wa laysa minhu, li ñu dolli ci noddu, li ñu yokk ci noddu te bokku ca. Mbokk yi, noddu ak jaamu yàlla la. Noddu ab woote la boo xam ne li ko wër léppit ak jaamu yàlla la. Ñi koy dégg di ko wuy si ak ñi koy def ak fi ñu koy defee lépp. Alayhi salaatu wasalaam jàngale ko ca géntu ka ko géntoon. Kon falaa yajuuzu lanaa an nazida shay'an fi diinina aw nanqus minhu. Jaaduwul ñu yokkal ca la yonent ba jàngale woon dara, jaaduwul ñu cay wàññi dara, ndax lañ jàngaloon Bilaal loolaay nodd. Biñ koy jàngale Umar ibn Xataab bokk na ca. Biñ koy jàngale alayhi salaatu salaam déglu na mbokk ma mu nodd ba noppi, mu ne ko demal nga dicté ko Bilaal, ndax aw ab ak kàddoo moo gën a kowe sa gos. Te yonent bi nee na man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Sunu mbir mii ku ci yokk lu ci bokkut dañ la koy delloo. Mel ni kon ko ne noddu mii ku ci yokk lu bokkul ci noddu yëgal ne dañ la koy delloo, fa huwa radd. Waaw, wa man ata xayra masnuunin Fa qurbatuhu mardudatun charra raddin xaysuma alana. La maam Cheikh Alxaaji Malik wax ci yokk ci mbir yi lu ci bokkut. Ay mbir a ngi nii nag yoo xam ne bokkul woon ci noddu démb, bu ci bëggee bokk tey ña ko ca boole war nañ ko caa mën a dindi. Saa su nekk rek nga gis lu ci bees ba far mbir nit ñi jàpp ne lii ñu ci yokk ci la bokk. Ndax bu dee ku sam xel neex ci dara rek nga jël def ci, loolu la ñuy bañ. Alxaaji Mujib Jóob sunu waajur wala nekkoon ci Louga rahmatullahi alayhi wa radi anhu, nee na bu fekkee dañoo tabax néeg bi ba noppi wutal ko bunt, waaye ku ñëw ci bunt bi rek teg ab birig dana mu jàgg bunt bi sakk. Waaw, nee na dana mu jàgg bunt bi sakk. Waaw, mu ne te yokk ci diine ji moo ko taaba yem, yokk ci diine ji. Mu ne nit ki bu watoo du ko wàññi dara, bu watowaatee du ko wàññi dara. Mu ne waaye kawar yooyu bu ci benn duggee ci bëtam rek mu tekki ak yokk rek mu tàmbalee toxoñu. Ñu tàmbalee ci la ci jiitu mooy xawlul muazzini xiina al azan aw al iqaama ashhadu anna sayyidina muhammadan rasulullah. Loolu noddu daaw ñu ko defee noonu te baat yooyu bokk ci. Baat yi baat yu baax la, baat yi ak jaamu yàlla la, décret la, waaye nag wax dëgg yàlla mu bokk ci woon. Ibnu Xajar nee na alxaafis annahu la yuzaadu dhalika fi lkalimati almathura wa yajuz an yuadda an yuzaada fi gayriha. Nee na baat yooyu ashhadu anna sayyidina muhammadan rasulullah, baat yooyu bokk ci woon. Kon da cee bëgg a yokk si. Foo ko yokk feneen fu dul fii nag mën na faa jaar, waaye bu dee fii bokk fi yokkee baat yooyu bokk ci. Ashhadu anna muhammadan rasulullah mooy baat yi, waaye ashhadu anna sayyidina muhammadan rasulullah baat boobu bokk ci woon. Kon ñu bañ ko cee boole, te boo wëree àdduna am na ñuñ ñu ngi ciy boole baat yooyu. Ñaaral ba ci liñ yokk ci noddu te bokk ci moo di am na ñooñ bu ñuy noddu dañuy jël seen ñaari baaraam tafli ci ay mbir, rëdd ko ci seen ñaari bët. Waaw, su ko defee bu noddukat bi naan ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ñu yokk ca baat yooyu ne raditu billahi rabba wa bil islaami diina wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiya, daal di koy tafli ci seen ñaari baaraam yi, rëdd ko ci seen bët yi. Borom xam-xam ne loolu bokkul ci nodd, bokkul ca la yonent ba alayhi salaatu wasalaam jàngale woon it. Ndax gaa yaa ko wax ne ku ko wax daal di koy rëdd ci sa ñaari bët, man faala fi'la xalili haada qad xullat lahu shafaati. Waaye borom xam ne laa yasiw wa kaza laa yasiw ma rawahu Abul Iyaas ibnu Abi Bakr Araddadi al-Yamani al-mutasawwif fi kitaabihi mujibaati rahma wa azaimi al-maghfira. Ba demee ci fiqhu sunna ba Sayyid Saabix ca tom ba tudd al ibaadaat, muy tom bu njëkk ba, lool ca la doon indi loolu. Ñetteel ba ci yiñ boole ci nodd te bokk ci mooy woy yi nga xam ne moom la ñuy woye léegi ak nodd, te loolu mën na laa yóbbu ci nga xëcc fuñ xëccut mbaa nga gàttal fuñ xëcc. Ndax way moom day am ab yëkkateekub daaneel, moo tax léeg-léeg nga xëcc fuñ war te xëcc wala nga gàttal fuñ war a xëcc. Te xëcc fuñ war te xëcc day yàq maanaa, gàttal fuñ war a xëcc day yàq maanaa. Ndax allahu Boo ne allahu, alif googu nga xëcc yàq na maanaam baat bi. Boo ne allahu bokkut ak boo ne allahu. Boo ne allahu dangaa posé benn question nit ñi. Boo ne allahu dangaa informer nit ñi. Allahu mooy ndax yàlla mii akbaru moo fi gën a rëy? Loolu question boobu nga laaj, maanaam dangaa gëmut ne allahu akbar ci misaal ba tax nga naan allahu akbar, ndax yàlla fi gën a rëy. Loolu moo tax boo xëccee liif gi def nga musiba. Allahu akbar, waaw, akbar ji boo xëccee baa gi akbar def nga musiba, def nga musiba. Boo ne allahu daal ne akbar, baa googu boo xëccee def nga musiba. Ndax akbar am na fu muy firee ay jànq ca waxi gaaya, kon xëcc ko jaaduwul. Waaw, mu nga baat foo xëcc fu ñu warta xëcc def nga musiba, foo gàttale fu ñu warta gàttale def nga musiba. Te loolu day dindi maanaama indi ca meneen maanaa, te su boobaa dañ koy tere, dañ koy tere. Waaw, Yaxya al Buka wala al Baka dafa wax ne raaytu ibna Umar yaqul li rajulin inni la abxadaka fillah, summa qaala li asaabihi innahu yataxanna fi aadaanihi wa yaxuzu alayhi ajra. Abdullah ibn Umar dafa xool jenn waay ne ko neexoo ma, neexoo ma. Waa ji ne ko lu xew? Mu ne ko ni ngay nodde moo jaarul ci yoon, benn ñaaral ba dañ lay fay nga di ko def, dañ lay fay ngay noddu ba noppi ni ngay nodde jaarul ci yoon, neexoo ma. Ma waxaat ko al imaam Lamine Diop fa la ci amoo, yàlla na ko yàlla yokk wér te soqali daaraam, ku ci liggéey la liggéey yu am solo. Bu nit li xaamee wala mu nodd mu am luñ ca war a jubbanti, day li xaam loo keneen mbaa mu nodd loo ko, bu ñuy sëlmal rek mu jubbantil ko kam koy jubbantil. Moo tax ku fa nekk di nodd te woyof te nangu, balaa yàgg nga man. Waaw, na sama góor ga doyen coon ca Louga rahmatullahi alayhi. Ba ca tege mooy at tasbihu qabla al fajri, maanaam fajar jotagut nit ki di noddu, di dugal ca nodd ya ay sàbbaal, di dugal ca nodd ya ay ñaan, di dugal ca nodd ya ay wax. Loolu dañ koy tere, bokk ci yi ci bokkut, bokk na ci yi ci bokkut. Bu dee sunu penc mii da nga gis ab noddukat nodd ba noppi di ca teg ay baati boppam, jóg leen julli, waaw, balaa leen di jullee, jóg leen waxtu wi jot na, waxtu wi li ko tee jot nangami minute la. Yooyu yëpp bokkutu ci noddu, te def ko ca li muy tekki mooy li yonent bi indi woon daa matut. Mat na de, mat na de. Bu noddu jotee nañ noddu, bu salaatu jotee ñu salaatu, waaye boole ca nag jóg leen, waaw, jóg leen julli bala leen di jullee, waxtu wi jot na, sax yaa ngi leen di xaar, bàmmeel xat na. Yooyu yëpp bokkul ci noddu. Ak noddu daal allahu akbar ca la tàmbalee jeexi ci laa ilaha illallah. Waaw, bu tax boroom xam-xam yi bind ci yu baree baree bari ci wàllu yooyu. Ngoog bi ci mujj mooy aljahru bi salaati wasalaami ala rasuli qabla al adhan, aqba al adhan ngeen baal ma, mooy nodd ba noppi teg ca noddu ga sallallahu alayhi wa sallam ca kaw, wala allahuma salli ala sayyidina muhammadin ca kaw, wala laa ilaha illallah nga teg ca wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna si loo yooyu bokkul ci nodd. Bi nga ne laa ilaha illallah ci laa ju mujj ji foofa lak nodd yam, waaye biral ca kaw nag asalaatu ala nabi, boroom xam-xami ne nañ xayru mashru bokku ci.
Bal huwa muhdathun makruh, nee nañu loolu sax daa doon lu bees luñ ca bëgg a dolli. Ibnu Hajar ca Alfatawa al Kubra, Ibnu Hajar ca Alfatawa al Kubra ma nga cay nettali, nee na sunu sëriñ si ak ñi dul ñoom laajoon nañ leen ci asalaatu ala nabi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw noddu, ci nii ko nit ñi defe, wala boog lenn ci noddukat yi niñ koy defe. Ba ñu ko laajee Ibnu Hajar ca Alfatawa al Kubra, lam ca tontu mooy bi anna al asla sunna wal kayfiya bidaa. Ñu ne julli ci yonent bi moom ku ne xam ne ne sunna la wala sax farata la, waaye defin wi nag luñ sos la. Mooy nodd ba noppi di salatu ala nabi ca kaw, kere ba ñuy jàngal Bilaal nodd bokku ci woon, loola bokku ci woon. A Cheikh Muhammad Abdu mufti diyaar al misriya, benn mufti bu nekk ca Égypte, mosoon nañ koo laaj moom it asalaatu ala nabi ginnaaw ba ñu noddee ba noppi ndax ca la bokk. Mu daal tontu amal azanu faqad jaa fil, mu ne amal azanu faqad jaa annahu laysa li xayril maktubaat. Maanaam noddu boole ca salaatu ala nabi yooyu ñu ci boole te bëgg koo taqaleeg julli yi nga xam ne ay farata la, nee na loolu bokku ca. Te noddu xamsa asra kalima, noddu fukki baat la ak juróom, 15, te 15 am na lu muy tekki, 15 boo ko tasee ci waxtu julli tas ko ci nangam am na lu muy tekki. Boo ca dollee yeneen baat yu ci bokkut nag day ëpp 15, te ëpp gi baaxu ci, yées gi baaxu ci. Waaw, mu ngoog mu ne noddu fa muy jeexe mooy laa ilaha illallah. Ki ciy tegaat leneen nag moo ko ca sos, te ku sos dara lu bokkul ci yëf yi, alayhi salaatu salaam nee na dañ la koy delloo. Te maam Cheikh El Hadj Malick nee na buñ la ko doon delloo sax da nga nestaan, waaye dañ la koy sànni charra raddin. Waaw, charra raddin. Wa man ataa gayra masnunin fa xurbatuhu mardudatun charra raddin. Ndax borom bi duñ ko jaamu ci ay sentiment, jàpp ne rek ne lii daal war naa baax kon nag naa ko def, loolu bokkut. Kon li yonent bi indi woon nañ ko ci yemale kepp. Waaw, danaa koy wax léeg-léeg jigéen ñi seeni borom kër di wàññeeku, ñuy def lu ñu tuddee tënji ci wolof. Waaw, wolof ragal ko ba naan muuru, bëgg nit ñi ragal muuraay. Léeg-léeg jigéen def ko 4 weer ak 10 fan, say bokk yokk loola ca ay fan, fan yooyu nga cay yokk yaag say bokk, charra raddin haythu ma alana, dañ la koy delloo, te delloo day ñaaw, te itam mën naa yàq sab tënji. Waaw, te it mën naa yàq sam tënji. Waaw, kon noddu yooyu ma doon junju yi ci bokkut nañ ko ci dindi, rawatina ñi nga xam ne ñoo ko ci def. Yooyu daal ay mbir la yoo xam ne ci noddu bokku ci. Wa man daa anna zalika laysa fihi talxiin fa xawluhu kaadib. Maanaam yokk ceeg wàññi ceeg xëcc fu ñu war te xëcc, gàttal fu ñu war te gàttal, yooyu mbokkul ci noddu. Mbokk yi, beneen bi ndangu noonu ci arisaala mu jëmoon ci noddu, doon jeexal tomb noddu ginnaaw bi ñu indee yi nga xam ne doon nañ ko ci jéem a indi. Jégalu nag soxna yeeg sëriñ si, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yoru seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii nga xam ne mooy sànni wax ji ci jaww ji ba waa géej waay mën koo dégg. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Di jaajëfal suñu sponsor yii nag mu di C3S mi ak Café Teranga mi. In uridu illa islaaha ma tata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.